Cheikh Moustapha santal dayob cant yaa fi gën, amul ku lay werante te ka ngaayoo ci Moustapha. Cheikh Moustapha santal dayob cant yaa fi gën, amul ku lay werante te ka ngaayoo ci Moustapha. Tëddal nang nelaw yaa Moustapha, ñépp mokk nañ, amul kenn ku lay xiirooti luum nan ci Moustapha. Tëddal nang nelaw yaa Moustapha, ñépp mokk nañ, amul kenn ku lay xiirooti luum nan ci Moustapha. Wala yaara yung may yaay borom xaas ni Moustapha. Muhammadu Abdallahi ax nii bi Moustapha. Ña daa xiiru ak ñay mat seen gëñ ya foq nañ, sa bawkat yi seen gémmiñ yi saañ nañ ko Moustapha. Ña daa jabar ak ña daa xaatim ak ña daa luxus, yalax nañu seen xam-xam ya far toppi Moustapha. Sigil te weytoo madru yi tuub nañ ci yow bu wér, te bul faale ko wuy seek ka far jekki Moustapha. Su fekkoon da ngay laaj carte say candidat ni wiiw, na yaawat ña daa woote ña daa waate Moustapha. Ñi ngay woo nee nañu waaw waaw, nda Seex Bamba yaay donoom, ku koy sikki sakaare.
Jërë ngeen jëf mbokk yi. Auzubillahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin seydina Muhammad ibni Abdallah wa ala alihi wa sahbihi wa man wallah. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina mbokki ñi bàyyi xel ci biir réew mi ak bitim réew, àddina wërngal këpp, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel bu baax a baax. Dellu si nag di ñaanal xalif général kullu murit Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, mu yàgg fi lool ci ànd ak wér, ñaanal ko mbooleem njaboot ak Cheikhul Khadim gépp. Waaye itam nag tàmbalee ko kër Cheikh Mouhamadou Moustapha Darou Khoudoss ba ci kër Cheikh Mouhamadul Mourtada, kër Soxna Faat Ja ba ci kër Soxna May, mbooleem seex yi nga xam ni dañoo ànd ak Cheikhul Khadim Khadim Rasoul ba làq ngërëmam, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci di leen jaajëfal baax a baax. Mbokki nag di yëkkati kàddu yu kàddu ziyaar yu tedd, teg ko ci loxol jëmm ji nga xam ni moom la ñuy xoolee Alkarim Ibnul Karim, ki nga xamante ni bii moo di Cheikh Mouhamadul Muxtaar Mbacke moom Cheikh Mouhamadul Moustapha al Karim di xalifa Daaru Xuddoos. Ñaan Yàlla gën koo dëgëral, gën koo kattanal ba li mu bëgg liggéey Cheikhul Khadim lépp mu defe ko nu kawe njortam. Waaye itam nag mbooleem ay doomam yëpp, waaye itam nag mbooleem taalibe yi nga xam ni tey jii ñu ngi ci bis bu am solo bi nga xam ni moom la ñuy fàttaliku ñibbisee ku tedd ki di Cheikhul Khadim Khadim Rasoul ci dëkkam bu am solo bi nga xamante ni bi moo di Touba, dëkk bi nga xamante ni bi mooy dëkk bi ko gënaloon ngir mu sax fi di jàng alquran, waaye itam di ko jàngale, di yar, di tarbiya. Waaye itam dëkk boobee nag yaakaar naa kenn ku rek xam na ni gàllankooru àdduna tax na ba lépp lim fi naaloon sumboon ko fi, bëggoon koo taxawal boppam ci jëmi boppam, Yàlla dogal na lépp mënu koo mottali. Waaye itam nag ñaanoon na dëkk bi nuy mel ak taxawaayu dëkk ba suñu borom may na ko ci nekkam. Moo tax na bi mu fi bàyyi ko Cheikh Moustapha, Cheikh Madou Fadal Mbacké ak mbooleem njaboot gi, maam Thierno Ibrahim ba ci sëñ Massamba, am taxawaay ak pas-pas boo xamante ni bii la nekkoon bëgg-bëggu Cheikhul Khadim wa, bëgg-bëgg boobee kat dinañ ko taxawal ba lépp mën a mucc ayib. Moo tax nag bis bii 20 fan ci weeru Muharram di isriina Muharram di bis bi nga xamante ni bii moom la ñibbisee woon ci dëkkam bu sell bi nga xamante ni mooy Touba, dëkk bi nga xamante ni bii bés bi nga xam ni Cheikhul Khadim da ko doon ñaan bay wax naa allahumma ij'al ghayra ayaami yawma alxaaka, suñ borom maa ngi lay ñaan bés bi gën sama bés muy bés bi nga xamante ni moom laay dajeeg yow. Ca Cheikh Moustapha am ci taxawaay bu am solo, am ci njàmbaar, ànd koog mbooleem njaboot gépp. Yaakaar naa bés bii kër Cheikh Moustapha fonkan na ko fonkeel goo xamante ni daan na wax naan képp koo xamante ni bii yor nga menn mbubb yàlla ñaari mbubb, jaayal menn ma tontoo ko saxaar gi ngir mën a ñëw ci bés bi, ndax dig la dëlante naa ci ak sama borom loo xam ni nungu na ko ku fi fanaan nag ba asamaan set li nga mel ni ay bàkkaar comme say ba ngay soog a juddu ci sa wayjur, ndax loolu Sëñ Tuubaa Xaadim Rasuul may na ko Cheikh Moustapha ci ñaan goo xamante ni bii di taw su na ko ci moom. Loolu nag moo taxoon mu wax ni képp koo xamante ni tam bés ba ñëw na amoo loo tontoo saxaar gi, doxal dëgmal si Touba, foo yem fu la guddi ga fekk rek nga màggale ko foofee, ndax bés bi dayo bu mu ko joxoon ak gëdd gu mu ko joxoon. Ngeen gis Cheikh Ahmadul Muxtaar nii Gis ki nga xamante ni bii mooy bayti, ñu ngi dugg fii léegi ba génn ci fi nga xam ni mooy bagage yi sëriñ bi yoroon te tukkeem bu am solo bu nga xamante ni fal doon ñaane ijal rujuun ilaa xawmi saadatana wal takfina yawma jami xalqi niiraana. Fii bagage yi yëpp la yóbbu woon ci tukkeem bu am solo boobee. Moo tax nag tey jii ñu ànd ak yéen spécial ay reportage, daañu ànd ak yéen léegi dem ci xalif bi Cheikh Mouhamadoul Moukhtar Mbacké, xalifa Daaru Xuddoos. Lépp li nga xamante ni xuus na fa ay kilifa yi nga xam dañ fa ñëw di ngeen ko mën a am nag. Kon mbokk yi, ca kanam ñu ànd ak yéen ci ay reportage, ay témoignages, lépp ci ànd ak yéen ci incha Allah rabbi ba ca kanam.
Seex Amdi Mustafa ci waaw mbaa ci waawaaw mbaa ci woow woow nga tollu tey, ku ñëw rek ku jëkki jooy ndeyaa doon Mustafa. Wolof nee na woote bi Yàlla moo gën bu nit di def defoo kenn.
Noo ngi nuyoo tey sant tey gërëm.
Cheikh Moustapha nee na Mbàkke ñi ngi nuyoo cey sant cey gërëm.
Waaye ay ndaw rek lan nag.
Waaye ay ndaw rek lañu de.
Ñuy ndawal koo xam ni.
Waaye ñuy ndawal koo xam ni.
Bu neexoon murid yi.
Bu ndee waxal murid yi.
Bu neexoon murid yi.
Bu neexoon murid yi.
Kenn ku ne.
Kenn ku nekk.
Day fab sa addiya.
Da ngay fab sa addiya.
Teg ko sa loxol morom.
Teg ko ci sa loxol moroom.
Mu tegal la ko ci loxol sa morom yow itam.
Mu tegal la ko rek sa loxol moroom yow itam.
Ba keroog mbéy si jëm ji.
Ba keroog muy egsi ci jëmm ji.
Waaye nun ko gën a suturaal rek.
Nee na nun ko gën a suturaale rek.
Gën ko wormaal.
Gën koo warmaal.
Gën ko yërëm.
Gën koo yërëm.
Yërëm toll na li am fa seen borom.
Nee na cër bu toll noonu la ñuy am fa suñu borom.
Ki ñu yónni ci yow mooy Sëñ Fallu Fall.
Nee na ki nu yónni nag ci yow mooy Sëriñ Falilou Fall.
Jëm Sëñ Fallu Fall.
Di jëwriñu sëñ Modou Aminta Fall ja.
Maanaam rakk ju baax ji.
Mu ànd ak rakkam ju baax ji.
Sëñ Ibrahima Fall Ndar.
Sëriñ Abdoulahi Fall Ndar.
Ak Sëñ Saliou ma xam ni.
Ak Sëriñ Saliou mi nga xam ni.
Moo leen duppee waajuram woo.
Moom lañ duppee waajuram wa.
Nijaay mooy niyaay rek.
Nijaay mooy niyaay rek.
Ñooñu nag.
Ñooñi nag.
Li ma doon ci moom lan doon.
Nee na li sëñ Moustapha mi doon ci sëñ Falilou moom la rakk yi doon ci moom. Ay murid rek lanu.
Waaw, du ay rakam.
Doonuñu ay rakkam.
Ay taalibeem lan.
Ay taalibeem lanu.
Yow itam nga doon royteef boo xam ne.
Yow tamit Mbàkke nga doon royteef foo xam ni.
Waaye jëm Sëñ Moussa Karim ji.
Jëwriñu Cheikh Mouhamadul Moustapha al Karim ji.
Di Cheikh Amadou Mbacké, di Cheikh Amadou Makhtar Mbacké.
Di Cheikh Ahmadul Mokhtar Mbàkke.
Noo lay sant nun murid yi.
Nee na ñun murid yëpp ñu ngi lay sant Mbàkke.
Noo ñaan suñu borom.
Ñu ngi ñaan Yàlla sunu borom nag.
Sa dund gi.
Sa dund gii.
Yàlla gën a yàgg.
Yàlla gën a yàgg Mbàkke.
Sa wér gi.
Nee na it sa wér gii.
Yàlla gën a yàgg.
Yàlla gën a yàgg.
Yàlla na sunu borom dolli sama mucc gi.
Yàlla na sunu borom dollil sa mucc gi Mbàkke.
Waaye njub gi nga jëm nag.
Waaye jub gi nga jub nag.
Njub gi.
Njub gi.
Moom di ñaan sunu borom saxal ko.
Nee dañuy ñaan sunu borom nag loolu lii mu saxal ko.
Waaw, njub gi.
Njub gi.
Ñaanu njub gi.
Nee na ñaanuñu njub gi de. Ndax am nga ak njub ba noppi Mbàkke.
Waaye Yàlla sax
Waaye Yàlla sax dàkk na ci yow ak njaboot yëpp.
Loolu noo ko ñaan nun.
Nee na loolu ñun murid yëpp ñoo ko ñaan.
Di ñaan sunu borom mu rus nu rek.
Nee di ñaan nag sunu borom murus ñu.
May nu loolu ko ñaan.
May na loolu yi ñu ko ñaan ci sa jëmm ji. Sa dund gi Mbàkke. Sa wér gi. Sa mucc gi. Ak sa njub gi. Yàlla yëpp dolleeku.
Sax dàkk na Mbàkke.
Sax dàkk nag Mbàkke.
Da day bay wax di dem.
Nee day bañ a wax di dem.
Yóbbaale murid yëpp.
Yóbbaale nag murid yi mu fi fekk yëpp nag.
Waaye kàddu yi ñu wax.
Waaye kàddu yii muy wax nag.
Yóbbaale na ci murid yi.
Nee na yóbbaale na ci murid yu baax yi taxaw.
Nan xool sunu alal ji.
Nee nanu xool suñu alal ji ñun murid yi.
Kenn ku ne.
Kenn ku nekk.
Day fa yërmande.
Na nga fab yërmande ci sa xol.
Doxale ko sa digg sa morom.
Doxale ko sa diggante sa morom mi nga sa sool.
Nga xam ne doo ko ñemee laal.
Nga xam ne doo ko ñemee laal.
Su ku ne bañee laal sa morom.
Nee bu ku nekk bañee laal sa morom.
Du xar-xarloo.
Duñ xar-xarloo ba fi indi gendarme yi.
Ku ne sa wërsëg nag.
Ku ne sa wërsëg nag.
Di hadiya.
Di addiya.
Nga teg sa loxo morom.
Nga teg ko ci sa loxo morom.
Ba keroog si moom.
Ba keroog muy Cheikh Amadou Mokhtar rek.
Waaye daanante gi.
Waaye daanante gi ak bu ma xante gi.
Loolu gàcce murid la.
Nee loolu gàcce murid la boo xamul.
Nu war a fekk sëñ bi.
Ñun ñoo war a fekk sëriñ bii. Gendarme yi dina fekk ñun.
Nu yaakaar ne amul gàcce.
Ñu yaakaar ne ñun amuñu gàcce.
Danoo xamul gàcce.
Dañoo xàmmewul gàcce.
Waaye loolu gàcce la kat.
Waaye buñ xamoon ni ñu war a xam. Mel ni ñu war a mel, gendarme yi duñ ñëw. Nee jërëjëf Mbàkke. Fu mu dem nag nii rek la de. Ñaanal ku mu sax ci. Amin Fall. Ñaanal jëwriñam ja.
Nee na ku am xel nangu dem téléphone nelaw, ku am xel na ànd ak xelam dem wuy ji Moustapha. La Seex Bamba noon waa réew mi Yàlla ma wooteloo, ku dib dof na toog ni xel wa dew fekk Moustapha. Sëriñ Bamba tuubal.
Bis bii nga xam ne bis bu rëy la ci yoonu murit, bis la boo xam ne yoonu murit du ko fàtte mukk, yoonu murit mënu ko fàtte mukk, ndax kene woon mooy xadimal Mustafa. Man zanna nii xayra xadimil Mustafa fa inna nii axdimuhu bi Mustafa, axdimuhu ila duxulil janna daaril xaraari wal muna wal minna.
Jëwriñ jëne woon du ma noppalu ci àdduna, damay liggéeyal yonent bi rek ba tàbbi àjjana, waaye du ma noppalu li fii néew mi àjjanaa ngi nii. Kookee bis bii nag ci la ko sun borom ne ko nag fabal sa bank te dem fanaan diggante Kawsara ak Jinaan. Ahmadu nottil nag te lekk nag te naan, jaa jëf defar nga xarnu bi. Mooy bis bii, bis la boo xam ne am ni Moustapha taawu Xadimal Moustapha moo ko woote ba liggéey bi matee ca njaareem, mu indi jëmm ju sell ja, or ba, jamaa ba fii ñu Tuubaa denc ko fi. Ni mu demee ba defal ko lu mu bëggoon lépp ba lépp tege ci yoon, la woote nag ne bis bii sëñ Tuubaa ñibbisee Tuubaa liggéey ba mat, saa bu ñëwatee woo naa ku yaakaar sëñ Tuubaa, woo naa ku sopp sëñ Tuubaa, woo naa ku bëgg sëñ Tuubaa, ñu fanaan si fi wetam. Guddi googu nañ ko fanaan si fi wetam, yeeslu, feddali kóllëre, feddali jaayante, feddali ak aju, fanaane fee jàng xasida, jàng fi alxuraan, lam bëgg noonu bëgg ñu fanaane ko fi wetam ba bët set wicc. Bu ñu ko defee ba bët set, nu yeesu nag jëlaat ndigal yi muy tege ci siraatal mustaqim yi nu bàyyil, jëfi ndigal yàlla yi, bàyyi ay tereem, soññante ci te dimbalante ci, watawaasaw bil xaq watawaasaw bi sabri. Buñ ko defee ba noppi nag, Cheikh Moustapha nee na jubóo na ak boroomam ci daraja sëñ Tuubaa. Ku ko fanaan si ci noonu yi ba bët set, aj sa xol ak sa xel nga delloo ko ci yàlla, aj ko ci suñu borom, feddali ko ci sëñ Tuubaa. Nee na boo xëyee suñu borom dana la jéggal say bàkkaar ba mu set wicc. Loolu am di Moustapha sasoo na ko ci bis bi, ci ku ko defee ni mu ko waxtaanee, ni mu ko waxee. Ñi ngi koy defee nag ci Touba ak ci Daaru Xudus, diggante barabu sëñ Touba bee ak néegub sëñ Touba bii mu dëkkoon, foofu la màggal gi ne. Diggante bii ku fi fanaana wëndeelu ba bët set def lii ñu la wax, màggal nga, jëfe nga ndigal li. Jëf yi sell lañ fi soxla, tudd yàlla, jéggulu, salaatu ala nabi, jàng alxuraan ak delluwaat ci suñu borom, ajuwaat ci sëñ Touba. Loolu daal mooy ndigalul Amdi Moustapha mi woote woon bis bi, ne ku fi fanaan ba bët set ci nii sak aju ci sëñ Touba nangul na la ko, te it say bàkkaar faral nañ la ko. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Yahduruni inda nusulillahi wajal ilahi rasulillahi yahduruni inda nusulillahi wa inda dafnil jismi fi Tuuba ya Bamba ko wax Mustafa
Loolu da cee wax ne yow yàlla suñu borom, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bis bii na teew, bis bii yow yàlla suñu borom na nga yebal sama sang ba Sayyidina moom mu teew. Sëñ Tuubaa ko bind ci bis bii guddi gii, nee na ko na nga yebal saxaabaam ya, xam sa tur rijaal yooyee, sama xar yooyee na nga leen yebal ñu teew. Sëñ Tuubaa ko bind bis bii saa bu yegg seetee yonent bi dana jege si Tuubaa, ahlu badrin jege si Tuubaa, xam sa tur rijaal jege si Tuubaa, gaa yi baax yépp danañ wàcc fanaana wëndeelu fi bërëbu sëñ Tuubaa bi ak Daaru Xudoos ba set. Loolu sëñ Tuubaa ko bind.
Bamba ni njool Makka ak lu di saabaam, ñoom ñëpp teewe nañ robam ba Tuubaam. Moo tax ku màggal màggaluk Seex Mustafa dajeek saaba ya ñu ànd ak Mustafa, fanaane wëndeelu di war jumaay ja, ziyaare Bamba jooja, waay mooy waaja murit bu feeroog seeni leer fa Tuuba, yawmal qiyaam sooy dekk jaari Tuuba. Tuuba lahum ñu dolli leen husnul maab ngir Mustafa Mbakki yu kenn dootu la waab, taxawlu na dexat mu na saaway wi, yal na nu seex am di musal ci ay wi, te yàlla màggal sunuy mbir ci baatin, ci mbooti màggal gi le mooy borom kunta Bamba boole nu ci saabaam, yawmal qiyaam nu faw xamaam sëriñ daam amina.
Ña daa xiiru ak ñay mat seen gëñ ya foq nañ, sa bawkat yi seen gémmiñ yi saañ nañ ko Mustafa. Ña daa jabar ak ña daa xaatim ak ña daa luxus, yalax nañu seen xam-xam ya far toppi Mustafa. Sigil te weytoo madru yi tuub nañ ci yow bu wér, te bul faale ka wuy see ka far jekki Mustafa. Su fekkoon da ngay laaj carte say candidat ni wiiw, Te yaa wat ña daa woote ña daa waate Mustafa. Ñi ngay woo nee nañu waaw waaw nda Seex Bamba yaay donoom. Ku koy sikki sakaareere Seex Amdi Mustafa. Ci waaw mbaa ci waaw waaw mbaa ci woow woow nga tollu tey. Ku ñëw rek ku jëkki jooy ndeyaa doon Mustafa. Wolof nee na woote bi Yàlla moo gën bu nit di def. Defoo kenn deful Yàllaay borom kun fa Mustafa. Wolof nee na ku am xel nangu dem téléphone nelaw. Ku am xel na ànd ak xelam dem wuy ji Mustafa. La Seex Bamba noon waa réew mi Yàlla ma wooteloo. Ku dib dof na toog ni xel wa dew fekk Mustafa. Sëriñ Bamba tuubal nan la ñëw nan bi jaayikum. Te salaaw dootu nu dellu wel nan ci Mustafa. Ndax ganaar ak nenam yaag siq yaa cuuja kulluhum. Borom gamb baa moom lépp naaw tal nu Mustafa. Cheikh Mustafa mi maay mujjisaatam fardi lamiñ wa koy waxal. Wa kallama rabbul harsi Musa bi Mustafa. Lu jin njaaga bambay njaag te mooy njiin fa Mustafa. Ku fay nëg jikkoom war naa liggéeyal si Mustafa. Cheikh Mustafa géeju ngëneel waaju ak si duy. Ku mar bay xondooj yaa tey ma ngay wal fa Mustafa. Ndoxo maa ngi wër Tuuba batum aynu rahmatin. Waxay nuuri daa dem leen dëkkee ki sayxi Mustafa. Ma nga yeesalaat Tuuba bi tëj.